Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu dooree ak mbas mi. Lu toll ci 295 doomu aadama am nañ li nga xam ne moo di coronavirus. 105 ñu ngi leen doon topp, 189 moo di limu transmission communautaire bi. Am na benn cas bu jóge ci réewum Tugal jaaree aéroport international Blaise Diagne. 135 wér nañ ci bile feebar, 38 ñu ngi ci bërëbu réanimation yi. Am na juróom-ñaar ñu ci ñàkk seen bakkan. Ñu des ba tey ci mbas mi. Démb ci conseil des ministres bi, njiitum réew mi Macky Sall, la ko gënoon soxal mooy solo si nga xam ne vaccin bi am na ko. Ba tax na mu ngi fàttali nit ñi mbas mi li mu yàq ci suñu réew. Mu ngi woo ñëpp ñu xeex ci li nga xam ne moo di coronavirus. Leeral yi ak Youssoufa Mané.
Jàngoro bi di coronavirus mi ngi gën a law ci sunu mim réew, waaye mu mel ni njiit réew mi Macky Sall ak gouvernement bi taxaw nañu itam ngir xeex li ni mel. Loolee tax ci communiqué conseil des ministres bi di mercredi yi, njiitu réew mi Macky Sall mi ngi ñaax askan wi ñu gën a renforcer sensibilisation ngir mën a xeex jàngoro gi di coronavirus. Macky Sall moom it mi ngi présenté condoléances famille gi nga xam ne ñoom jot na ñàkk seen i njaboot ci jàngoro gi di coronavirus. Muy sukkandiku ci communiqué bi, ci communiqué des conseil des ministres bi, Macky Sall mi ngi wax tamit ne feebar gi lu garaaw la te askan wi moo ko war a xeex, ndaxte ku nekk foo mu jël matuwaayam ngir mën a jeexal jàngoro gi di coronavirus fii suñu mim réew. Macky Sall mi ngi xamal ni loolee tax sax mu jël décision yi, rawatina couvre-feu bi ci ñaar régions yi xam nag ñoo gën a bari ka, rawatina Dakar ak Thiès. Waaye ci loolee tamit njiitu réew Macky Sall mi ngi xamal ne ni gouvernement bi war nañ ci gaaw ngir taxawal benn stratégie nationale de vaccination. Boobu la vaccination sax, boo moytu mun nañ ko tàmbale ci jeexital weeru mars bi di ñëw ni. Président Macky Sall ne tamit lu jëm wàllum vaccination bi, état au Sénégal dina dégager koppar bi nga xam ni mun na permettre ba ñu jeexal vaccination bi fii ci Sénégal. Waaye ci loolee tamit njiitu réew mi ngi ñaax askan wi ñu gën a dolli sensibilisation ngir jeex jàngoro ji di coronavirus fii ci sunu mim réew Sénégal, rawatina ñu xool frontières yi ak i tamit l'école yi ak i marché yi, bu ñu sukkandiku ci communiqué conseil des ministres nga xam ne suñu rédaction jot nañ ko.
Bu njiitum réew Macky Sall waxee na ñëpp soobu ci xeexu mbas mi, lycée bu Bambilor moom desul gannaaw. Foofu jàngalekat yi ak ndongo yi ñu ngi takk seeni masque bu baax. Ñu teelu reportage Alioune Badara Diop, Babacar Balde.
10 waxtu jot na, ñu ngi fii ci lycée bu Bambilor. Mu mel ni li nga xam ni mooy solu masque yi, élèves yi ak ñi nga xam ne ñooy professeurs yi respecté nañu ko lool, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne mooy Kundul, doon élève ci classe première.
École bi moom sant, ñu ngi sant Yàlla bu baax quoi, parce que port de masque bi, gars yi ñu ngi koy respecté bu baax a baax a baax quoi. Dañ chaque jour dañuy sensibiliser, dañuy wax pour ñu porter masque bi à merveille.
Fatoumata Souma di présidente gouvernement scolaire bu Bambilor, moom moomu lee mu ngi àddu ci li nga xam ni moom la jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gi-yaram bi lee digle ngir ñu mën a xeex ak mbas mi lee, donte sax am na ñoo xam ne duñu respecté li ñu mel ak li nga xam ne mooy dispositif sanitaire yi nga xam ne jot na manqué fii ci école bi lee.
Waaw, vraiment bi laa ñoo ngi koy def moom, même bu neexul war neexul te def moom ay porter masque nii ay yenn heure, wala am na ñoo xam te ne buñ ko posté affaire bi day arrêté seen nooy yooyu noonu, mais ñoo ngi góorgóorlu daal. Mais buñ ko defu balaa ñoo egg si buntu école bi nii, dañuy wax ñu porter forcément suñuy masque, même buñ ko bëggul sax. Ah, ñoo ngi koy sol daal. Ah, mënuñu wax moom mat na, mais am nañ daal lu nécessaire loo xamante li war a mën a tax ñi respecté ko, ñoo ngi koy def daal. Am na ñaari lavabo ci porte bi, te buñ ñëwee des fois sax censeur gi mooy veiller wala proviseur bi wala surveillant yi à ce que ñi raxas suñ loxo yi balaa ñoo àgg si biir école bi.
Señor Sonko di ab professeur espagnol ci lycée bu Bambilor, moom moomu lee mu ngi àdduwaat ci li nga xam ne mooy respect port des masques yi lee, wante tamit àdduna ci 3 weer yi nga xam ne jot nañ ko def révision ngir kan mën a delluwaat ci li nga xam mooy programme bu yees bi lee.
Comme ni ma ko waxee woon si jëlbeen rek, port du masque daal au lycée de Bambilor daal réalité la, réalité la dans la mesure où à chaque fois bu ñu amee cours à partir de 8 heures, élèves yi fii la ñuy taxaw ci bunt bi, yaa ngi jàkkaarloo ak moom. Avant ngay dugg da ngay takk sa masque, sol sa blouse correctement nga dugg, parce que ñun masque fii lycée de Bambilor fooyewuñu ko, dafa doon li nga xam ne réalité la. Waaw, dañ ko gëm te dana xam ne ni c'est un petit morceau, waaye mun na protéger, mun na la protéger, di protéger say jegeñaale. Révision yi moom, wax dëgg Yàlla, moom baax na, mais lépp lu baax rek parfois day am ay conséquences quoi, parce que révision yi moom, élèves yi sax ñoom xam nañ ni révision yi bu ñu ko defutoon rek du ñu am niveau. Bu ñu ñëwee rek daal di entamer le programme 2020 2021, élèves yi du ñu am niveau, parce que daaw jeexalu ñoon programme bi. Su ko defee nag dañoo reprendre kii révision yi, jeexal programme bu daaw bi, réviser ko intensément, ñu jeexal ko. Fu mu toll nii sax dañoo accuser retard si enseignement yi war a joxe 2020 2021.
Ginnaaw 6000 masque yi nga xam ne état bu Sénégal jagleel na ko lycée bu Bambilor, ñu yaakaar ne mbir moomu lee dina tax ñu mën a xeex ak li nga xam ne mooy jàngoro bii di coronavirus ci école yi lee.
Ba tax na kat ñu ngi ñaaxaat askan bi lee, rawatina élèves yi ak ñi nga xam ne ñoo jàngalekat yi, ngir kat ñu mun a aar seen bopp, aar ñi leen jege. Loolu lee mooy sauver des vies.
Ñu des ba tey ci lycée wu Bambilor. État wu Sénégal jox na leen lu toll ci 6000 masque, loolu yëpp ngir xeex mbas mi. Ci fàttali, école tëjoon na fii ci diir bu yàgg. Bi mu tijjee nag, def nañ 3 weer yoo xam ne dañ doon def ay révision laata ñuy dugg ci programme bu bees bi. Ñu teewlu proviseur lycée wu Bambilor, Léon Faye, ci micro Alioune Badara Diop.
Affaire respect mesure barrière bi moom dafa xaw a compliqué. Lan moo tax mu compliqué? Parce que affaire la boo xam ne ci nit ki la, ci nit ki la. Lan moo tax ma ne ci nit ki la? Parce que yow mënuñu topp élève bu nekk di ko naan solal masque, solal masque, solal masque. Donc ça veut dire que problème bi, problème ci nit ki la. Maintenant am na mesure yoo xam ne mënuñu ko respecter. Parmi les mesures yi nga xam ne mënuñu ko respecter mooy distanciation physique, parce que ñun sax am nañ classe yoo xam ne élèves yi trois la ñuy toogee, donc boobu mënuñu ko respecter. Bi nga xam ne ñu ngi def suñu kentalaay kattan pour ñu respecter ko mooy port du masque ak lavage des mains. Révision yi nag, foofu tamit jéem naa def le point donc pour xam ndax professeurs yi dañuy réviser wala dañu entamer directement programme bi. Am na ñu ci yoo xam ne am na ci ñoo xam ne dañuy entamer directement programme bi. Après bu ñu defee révision uniquement question méthodologie bi. Question méthodologie mooy naka la ñuy defee dissertation, naka la ñuy defee commentaire, naka la yooyu kese la ñuy réviser. Parce que aussi war nañ xam ne même en année normale am na programme yoo xam ne du jeex. Mun naa jël exemple, par exemple histoire géographie, même année normale, surtout dans les classes intermédiaires, programme bi du jeex. Donc moo tax question méthodologie bi kese la ñuy ci la ñuy insister. Après maintenant entamer beneen, entamer programme en cours bi quoi.
Ñu jóge ci élément boobu dem xool li am ci xëtu yéenekaay yi, ñu ànd ceek Alioune Badara Diop.
Dal ni jàmm si xët yéeni kaay lii de dañ koy door rek L'As Quotidien. L'As Quotidien di wax ci li nga xam ni mooy wàllum vaccination bi le. Mu mel ni état bu Sénégal moom mën a jël na ndogal bi le ni dina door li nga xam ne wàllum vaccination xeex ak li nga xam ne mooy jàngoro bi coronavirus laata li nga xam ne mooy weeru mars bi ñu jublu. Dem ci Rewmi Quotidien. Rewmi Quotidien di wax ci li nga xam ne mooy réeru doomu aadama yi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku at bu ne. Lu tolloog 40 doomu aadama dinañ réer mës, kenn du xam fu ñu nekk ci àdduna bi lee. Dem si L'Observateur. L'Observateur di àdduwaat ci li nga xam ne mooy réeru Jaari Sow. Jaari Sow mu mel ni am nañu yaakaar ni kat mu ngi dund, ba tax na delluwaat ci li nga xam ne mooy génnu àdduna ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Aziz Sy ibnu sëriñ Moustapha Sy Djamil. Mu mel ni doomam lañ ne moo ko faat. Des ci li nga xam ne mooy diggante Diop Iseg ak Aïssatou Diop Seydi. Mu mel ni mbir maa ngay gën a tagga témbe, secret yi ñu ngay feeñ. Dem si La Tribune. La Tribune yéen kaay di wax ci arrestation ki nga xam ne benn avocat boo xam ne jot nañ ko jàpp ci wàllu cabinet Sidiki Kaba, mu jël ci lu toll ak 30 million suñu koppar. Dem si Les Échos. Les Échos yéen kaay di waxaat ci li nga xam ne mooy crime faatu ki nga xam ne mooy Iba Thiam. Iba Thiam fan la dee? Iba Thiam nan la dee? Mbir moomu lee mu ngi ci Les Échos yéen kaay. Desaat ci li nga xam ne Papa Diop ak Bokk Gis-Gis, mu mel ni mu ngi dànkaafu ki nga xam ne mooy Abdou Bara Dolly. Libération yéen kaay di wax ci li nga xam ne mooy yamba bi nga xam jot nañ ko jàpp fële ci diwaanu Ngaparou, luy toll ak 675 kilo yamba yoo xam ne jot nañ ko jàpp foofu ci diwaanu Ngaparou. Source A, Source A ne dàng nataal ki nga xam ne mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllum wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr. Abdoulaye Diouf Sarr mu ngi waxaat ci li nga xam ne mooy wàllum vaccination boobu lee. Mu mel ni mbir moomu lee dina doon loo xam ne dina mën a arranger li nga xam ne mooy Sénégal ngir ñu mën a jóg ci li nga xam ne mooy coronavirus bi lee. Le Quotidien yéene kaay, Le Quotidien yéene kaay mel ni ku koy fellu di waxaat ci li nga xam plan bi nga xam ne njiitu réew Macky Sall teg na ko ngir mën a vacciner doomu aadama yi nekk fii ci diwaanu Sénégal ngir ñu mën a tàggoog li nga xam ne mooy jàngoro bi di coronavirus. Desandi ba tey Vox Populi. Vox Populi di adduwaat ci li nga xam ne mooy vaccination boobu lee. Mu mel ni mbir moom dina door ci mois de mars bi ñu jublu. Desandi ba tey ci Vox Populi di adduwaat ci li nga xam ne mooy deewu ki nga xam mooy famille Iba Thiam. Moom leen réclamé lu toll ak 1 milliard, 1 milliard suñu koppar, famille ki nga xam ne mooy Dame Amar. Desandi ba tey ci Enquête. Enquête yéene kaay di wax ci procès affaire boobu lee muy deewu ki nga xam ne mooy Iba Thiam. Mu mel ni enquête yaa ngi gën di wéy. Lan moo rey Iba Thiam? Lan moo tax ñu amande ki nga xam ne mooy Dame Amar 1 milliard? Diouf Sarr ba tey di adduwaat ci li nga xam ne mooy vaccination bële. Lii Quotidien, lii Quotidien di adduwaat ci li nga xam ne stratégie bi nga xam ne Sénégal war na koo teg ngir mun a vacciner képp koo xam ne yaa ngi fii ci diwaanu Sénégal ci weeru mars bi ñu dënmal, ci weeru mars bi ñu dënmal atu 2022. Desandi ba tey ci coowal ki nga xam ne mooy Dame Amar. Jeexalee li nga xam ne mooy yéenekaay ak Stade. Stade yéenekaay di adduwaat ci li nga xam match bi nga xam ne jotoon na am diggante Paris Saint-Germain Marseille. Marseille ñàkk na match boobule ginnaaw Paris Saint-Germain bi mu ko dóoree 2 bal ci dara. Mu mel ni Paris Saint-Germain mu ngi wéy di wane dooleem foofu ci diwaanu France.
Jërëjëf Alioune Badara Diop. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Booy leen di topp programme Zone 7 TV ba suba incha Allah ci yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.